Gi, mais sama yaay musu ko gis. Ñu invité leen ñoom ñëpp kër ga ak moom, ay doomam et tout, ak man sama doom. Ñu nekk fa di reer, ma war a teg reer et tout. Sama maam bi mu dugg see sama wujju ñëw, mu gis ne nekkate man ki may wujjeel may bisi kooku mooy sama yaay. May bisi ki may wujjeel lañ ne man kooku man moo ma jur. Nii may wax ak yow, maa ngi lox fi ma toog. Même si amee dégg.
Ah xarit, li nga wax dafa choquant nag. May ma ma encaissé choc bi. Roulé ay air noonu di allo tata, ma wàccee ko nii. Waaw, ma chérie, lu xew?
Man kay kaabu rëy moo ma dal, mais bon, depuis mardi maa lay bëgg a woo, mardi ci, non, mercredi sax, parce que loolu mardi la am. Booba tey bàyyi woote, duma la jot.
Frisé bi de, Chupita moo koy jaay. Frisé bi, ku ci bëgg, Chupita moo koy jaay, Chupita Beauty Hair.
Waaye bi si man dama judd ci famille boo xam ne nii ñun ay ñeeñoo lañ bokk. Sama côté papa ay ñeeñoo lañ. Man Caam laa sant. Sama yaay ak sama papa duñ doon génn, mais sama yaay géer la, ñu bañ na duñ ko may. Léegi sama papa ëbbal ko ba man ñu am ma ci man. Avant may juddu, sama papa gaañu.
Asa.
Mais may bis si man bi sama papa gaañoo, sama yaay, yaayam da koo génnee këram parce que dafa ne carrément moom du tëye doomam biiral, comme niñ koy waxee Sénégal. Mère bi génnee ko déjà, mu génn, amul fu mu dem. Sama maam man bi jur sama papa yor ko ci këram.
Ndeysaan.
Mu dem ay weer ba man ma juddu, affaire yooyu noonu, ab keneen kum tasanteel, kooku dik ko takk. Te ne bu ko takkee da ko yóbbu bitim réew. Sama yaay abandonné ma, bàyyi ma ak sama maam, dem yoonam. Ko ñu may ko kooku mu dem. Musuma ko gis ndax xawma ko. Man sama maam bi jur sama papa laa xam, moom laay wax yaay. Nii nag, après ay at di dem ba ma màgg, dem école et tout ça. Am ku ma fa xamante, sama benn camarade de classe, mu dugal ma statut. Am benn tonton bu ko gis ne ko: "Yow, kii kan la?" Affaire yooyu noonu. Mu ne ko: "Sama camarade de classe la, nii la tudd." Mu wax ko, mu ne ko: "Kii de neex na ma trop, bu ma sañoon ñu xamante maag moom." Kooku jox ko sama numéro.
Waaw.
Yaa may dégg?
Bu baax kay xarit, yow rek la ñuy teeylu.
Ñu dem xamante et tout, ba mu ne ma moom il est marié, mais bu sañoon daf may takk. Ma nekk deuxième femme am. Ma ne ko man déjà man je veux pas être deuxième femme de
Ma chérie, bu dee da nga am live boo jàpp, dindi ko. Tout allait bien ba fii nii, pourquoi nga jàpp live boobu?
Yaa may dégg?
Waaw, ça va.
Mu ne moom deuxième femme la bëgg. Ma ne ko man j'ai jamais voulu être genre di bokk ki nga xam ne man moom laa bëgg, mais c'est pas grave, nañ essayer. Mu insisté ba ñu essayer. Ba ñu nekk di génn, ba mu ñëw Sénégal et tout. Man j'ai jamais connu sa femme déjà. Ba pare sama xarit boobu noonu ma ko présenté, il me disait tout le temps que moom jabar ji mooy jigéen ñooñu nga xam ne baaxuñu, dañoo siis et tout ça.
Waaw, mais avancez ma chérie, parce que yaa ngi togg suñu xel yi, waaw.
Sama yoon mosu ci nekk. Léegi ku góor ki ñëw na ba maag moom am lu ñu séq ba doom susu ci. Mu ne ma carrément il va me marier et tout. Ñu teg ci 2 ans, 3 ans, on s'est marié. Mu delluwaat, après bi mu ñëwaatee mu takk ma. Nii nii je suis enceinte. Mais ci dimanche moo nekkoon Coupe du monde bi. Mardi bi sama jëkkër ne ma comme sama jabar ñëw na ci décembre bi, man ak moom ñoo nekkoon ci benn kër gi, mais sama yaay mosu ko gis. Ñu invité leen ñoom ñëpp kër ga ak moom, ay doomam et tout, ak man sama doom. Ñu nekk fa di reer, ma war a teg reer et tout. Sama maam bi mu dugg see sama wujju ñëw, mu gis ne nekkate man ki may wujjeel may bisi kooku mooy sama yaay. May bisi ki may wujjeel lañ ne man kooku man moo ma jur. Nii may wax ak yow, maa ngi lox fi ma toog.
Même si amee dégg.
Ah xarit, li nga wax dafa choquant nag, may ma ma encaissé choc bi. Non. Man de xaaruma woon lii. Man deretoo ci waa ji laa ko doon xaar, waaye xaaruma woon mu ne ma kii pa subhanallah.
Ki may buccee man mooy sama yaay ci dama ëmb ba pare. Nee nañ kenn sëy amu fi. Te ma dama bëgg ko góor gi. Bi ma ko xamee léegi def na 5 ans. Mën naa la envoyer sama photo de mariage bu la neexee nga xool. Je me suis mariée.
Non ma chérie, ku dégg sa voix bi, boo gisee defuma la appel vidéo rek, xamal ne gëm naa sa histoire. Ku la dégg xam ne ni ngay waxee sa, on sent l'émotion ci li ngay waxee, ma chérie.
Nii nii.
Non,
maa ngi ndax dañ ne gën a sëy, dañ ne gën a man sama sëy bi dama ko war a tas ndax soi-disant que sama yaay la et tout, te man nan lay def? Man comment je vais faire? Ay at ma bëgg même nit ki di sëy ak moom, te déjà njëkk nañ am doom, maa ngi nii dama ëmb, man xaw ma fan laa jëm. Nee naa leen carrément kooku mënul nekk sama yaay. Kooku mu déjà ku jigéen ki li ñuy ku jigéen lu nekk def na ma ko.
Mais yow ku la ne kooku sa yaay la, ma chérie, man je suis, xool sama bët yi, man elle me fait même pleurer billaay.
sama Papa. Sama maam bi jur sama papa moo ne moom bi mu ko gisee dafa yuuxu, dafa ne ma yow kii kan la? Ma ne ko kii mooy sama wujj, moom mooy sama aawu ci kër. Mu ne ma déedéet, loolu mënul nekk ndax am nga booy say sa wujj, sa yaay mën na ko bañ a xam wala sa maam wala qu'importe, ndax kooku déjà nekk fi woon, nekkul woon Sénégal.
Kon yow sa yaay ba mu la ëmbee noonu ba kii ba ko, attends, dafa amoon ku ko takk wala dafa demoon yoonam?
Sama yaay bi ma ëmbee, yaayam da ko génnee. Sama maam
Waa xam naa, sa maam bi jur sa papa, sa maam côté papa moom moo ko hébergé ba mu accouché. Kon daf la fa bàyyi mu dem yoonam, musul xam yow la kan.
Xamu ko déjà. Bi mu demee la ko sama maam gëj a dégg, la gëj a xam ci la laa nekk te man
Xaaral ma récapituler, ma chérie, xaaral ma récapituler parce que ci non li choqué na ma, subhanallah. Non, je suis choquée, barki salatul fatiha. Attends ma chérie, tu m'as choquée nii, je te jure. Là alors moom nee na papaam ak yaayam dañ doon génn. Léegi ba papaam ak yaayam di génn nag, ba ñu demee ba bëgg a sëy, ñu ne leen duñ leen maye. Moom côté maamam bu côté yaayam foofu noonu, waajuru yaayam ñoo ne ñoom duñu takk sëy bi. Xam naa affaire de caste la, n'est-ce pas?
Waaw.
Affaire de caste.
Ñun ay ñeeño lañ.
Voilà, affaire de Pas de souci ma chérie, affaire de caste moo tax mayewuñ leen.
Sama yaay mooy.
Léegi nag moom papaam ëmbal yaayam, muy moom mii la ñu jur. Léegi ba mu ëmbee nag, comme ñële bëgguñu woon ñu jaxasoo, waa famille bi jaxasoo, yaayu xale bu jigéen bi ci boppam mer ne xale bi, cela veut dire yaayu kii nii mu jaxasoo, xaw ma mer ne doom ji génnal, ne yaayu kii na génn ak ëmbam, mu dàq ko ca biti. Ba mu génnee nag, ki ko ëmbal noonu papaam, ki ko ëmbal nag dafa gaañu malheureusement, dafa Yàlla da koo jël. Léegi nag papaam moom moo hébergé yaayu kii nii ba mu accouché. Ba mu accouché nag, mu bàyyil ko fa xale bi, mu bàyyil ko fa kii nii ba pare dem yoonam. Ba mu demee yoonam nag, moom musul teg bët yaayam, musul xam ku yaayam. Léegi nag ba mu duggee, ba mu gisee benn waay, ñu bëggante moog waa ji, waa ji takk ko. Voilà, instant yi nii dafa ëmb doomu waa ji, doomu jëkkëram bi ko takk nii. Par contre wujjam moom musul gis wujjam. Musoo woon gis sa wujju?
Ci ay photo rek laa ko mës a
Sa yaay extérieur la doon dund, n'est-ce pas?
Waaw.
Ok.
Demee ba tey mus.
Ok, yaay ji extérieur la ne woon, comme yaay ji moom mooy aawo bi, n'est-ce pas? Voilà, waa ji takk yaayam, yaay ji extérieur la nekkoon. Kon yow sa jëkkër extérieur lay dund.
Waaw.
Ok, moog yaay ji fa la ñu bëggantee woon, takkante ñoom ñaar. Léegi jëkkëram nag, jëkkëru yaayam moo ko gis moom mii bëgganteeg moom ba takk ko. Fu mu ne nii ëmbal na ko. Léegi yaay ji nag moom musul woon teg, musul woon ñëwaat. Ba mu demee musul woon tegaat tànkam Sénégal. Par contre toog na, xam na ne deuxième doom, ah kii mooy sa deuxième doom, premier bi dañ laa ëmbaloon.
Mooy Moom moom laa amoon même doom bi.
D'accord, moom daf la ëmbal, sa jëkkëru yaay bi daf la ëmbal ba pare doog lay takk après. Ba mu la takkee, actuellement ni yaa ngi ëmb sa deuxième doom. Merci waa team commentaire, voilà. Léegi nag sa yaay si la jabaram ji ñëw, mooy aawo bi, sa aawo jëkkër ci la ñëw. Léegi nag mu ngeen xamante yéen ñaar, yow tamit nga gis ne ku baax la et tout ça, nga yóbbu ko sa kër maam pour présenter leen moom tamit ne.
Non, non, sama biir kër, suñu kër bi ñu dëkk, bi ñu bokk maag moom.
Kon sa maam moo ñëw ci kër gi?
Sama maam moo ñëw ci kër gi, ñu war a def reer en famille parce que ak coupe bi ñëpp kontaan et tout. Sama jëkkër ne ma naa togg reer. Ma invité suñu waa kër. Léegi nag ñoom ñu ñëw, bi ñu ñëwee ci boolu reer bi ñu toog, moom mu ñëw jóge ci néegam solu ba pare ñëw di toog. Sama maam gis ko rek di lox tiit ne ma: "Waa yow," ne yow kii kan la? Man ko kii mooy sama jabaru jëkkër, moom mooy sama aaw. Mu ne ma loolu lu mën a nekkee? Man ko yaay, lan la, lu xew? Dalal laa ko ba sonn. Yaay, lan la, lan la, lan la? Mu ne ma yow kii mooy sa yaay, kii moo la jur. Man ko loolu mënul nekk, man kii man moo ma jur, mënul nekk sama yaay. En fait sama jëkkër ba tey waxul lu jëm ci loolu, ndax dafa tiit.
Dafa dina tiit kay. Nit ñaa ngi lay woo, dañoo xàmmee sa voix.
Man maa ngi nii.
Nit ñaa ngi koy woo.
Mal parce que sama xol wallaahi.
Ndeysaan. Subhanallah. Man de mu may jooyloo sax, billaay billaay, maa ngi ko yërëm nii. Da ngay xool lii rek.
Fan yii yëpp liggéeyu ma ndax ma xaw lan laay def. May liggéey, je me sens
Pare jooy métti lay jooy, ndeysaan. Seydina Muhammad Rasulullah.
Maa ngi nii. Wax sax mënu ma ko ndax maa ngi
Léegi sa yaay lan la wax, ma chérie?
Sama bañ sax ngi dalante, moom ci boppam moom ay jooy da koo jàpp nag, ndax dafa ne loolu mënul nekk. Mënul nekk, moom dafa regretté li tax moom xamul doomam ba affaire yi tollu fii. Man ñeene laa, man sama maam laa xam, man xaw ma sax sama papa.
Billaay.
Sama maam moo ma yar.
Ndeysaan.
Sama maam moo ma yar.
Pleurer, billaay.
Sama maam laa xam. Tey ñu bëgg maa def nii soi-disant diw moom ma jur fi mu jurul. Man nee naa carrément ki ngeen xool nii juruma. Loolu mënul ndax bu dëgg neexee rek man mosuma bëgg a wujjee. Mais ku góor gi dama ko bëgg na daf ma wan li tax ma war a mën a sëy ak moom ba di ko bokk. Wallahi sama jëkkër kenn gënu ko.
Ndeysaan.
Waaye nag bokk mënuma sëy, mënuma wujjee sama yaay, loolu mënul nekk.
Ah, loolu kay ma subhanallah. Sa yaay dafa am doom ak jëkkër ji?
Am na ay doom. Xale yi tamit noonu lañ ma bëggee baax ci man bay bëggee dee nag. Kenn ki presque maag moom ñoo xaw a tolloo. Benn 3 ans laa ko bëggee.
Ba pare affaire bee salté. La ilaha illallah Muhammad rasulillah. Xoolal ma rek.
Te man sax laa jëm. Fay na nañ ma sëy amu fi man boobu ba tey damay ñaaro sama jëkkër yaay te wallahi azim xaw ma ko woon.
Kan moo la ne sëy amu fi? Imam?
Ñëpp ko wax.
Da ngeen laajte nitu diine yi, ñu ne leen sëy amu fa.
Waaw.
Mën nañ ko.
Ne sëy amu fi. Sama yaay.
Nee na ko bois de l'eau, c'est vrai ma chérie, naanal, bul fàtte ne da nga ëmb aussi, naanal s'il te plaît.
Nee nañ nit du xam doom xam yaay, loolu mënul nekk.
Ay ma subhanallah, ay la.
Li may dund nii man rek maa ko xam, dee sax moom ko ngeen ne nag mënu ma ko supporter. Billaahi sama xol baa ngi dagg, je te jure. Fan yëpp maa lay woo, fan yëpp maa ko téye, damay jooy suba ba ngoon jot, du ma nelaw, xawma lu may def.
C'est que du loolu, affaire bi moo salte ci déggin quoi. Yow ak sa yaay yéen a bokk même, la ilaha, bëgguma ko sa wax tellement que c'est dégg, même waxin bi dafa salte. Waxin bi salte na ba pare. Sa jëkkër, qu'est-ce qu'il dit moom? Boobu ba léegi waxul moom. Moom moo war a gën a choqué ñëpp moom mi xam yaay xam doom, di tëddee yaay, di tëddee doom, ëmbal yaay, ëmbal doom, ay.
Dafa tiit ba bi ko sama yaay waxee, dafa ne ko waxu dëgg. Bi ko sama maam waxee, ki ma naan yaay, dafa ne ko alma waxu dëgg, lii mënut a nekk, ndax moom du koy waxee noonu, mais dafa tiit.
Boobu ba.
Dafa tiit kay. Moom ku tiit kay lu ne mën nga ko wax kay.
Ba tey duggul ci gémminu kenn.
La ilaha illallah. Léegi ana ñu ñoom?
Maa ngi am ay méttitu biir, maa ngi am ay métit, man maa ngi.
Moytul de, ma chérie, choc bi mun naa tuur sa biir bi de, attention ma chérie.
Dañ ne ma carrément que ne sëy amu fi, que ne man bu ba tey damay njaaloo.
Imaam kay soxla nañ ko. Ma ne ko imaam foo ne, imaam bu may bés si foo nekk, soxla nañ la de. Kaa bi garaaw na de, bii moom soxla nañ la. Man moom bëgg naa xam lu ci lislaam wax, wax dëgg Yàlla. Lii moom man je suis tellement choquée ba pare dama yërëm xale bu jigéen bi tellement que j'ai envie de pleurer avec elle, je te jure.
Sama àdduna yàqu.
Non. Eh. Oustaz mu ngi woote sax. Ma chérie, bàyyil ñu jël oustaz mu xool. Nga naanal ndox s'il te plaît, dégg nga? Xaar ñu jël oustaz ñu xool lu muy wax. Courage ma chérie. La ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illallah. Non, je suis choquée. C'est rare cas choqué ma nii. Je suis très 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 choquée. Imam, xaaral. La ilaha illallah. Waaye yaram duggul, bopp rek a dugg waa.
Waa, temps yee passé nag yaram ak lépp dafa dugg.
Waa.
Léegi nag ba jot a éjaculé.
Jékki-jékki rek def vol direct noonu.
Ay may bis maa ngi def.
Xale yi dañoo wuyu nag, deful sax escale, ñëw rek vol direct.
Ñëw rek vol direct.
Ok, waaw.
Man daane nag bon maa ko gën a forcé sax parce que yéegoon naa. Léegi nag bu def ko si biir après ñu waxtaan bu dama daa jënd comprimé bi ma naan ko pour lendemain.
Pilule du lendemain, waa.
Waa, léegi nag naan naa ko et tout, amul benn effet secondaire, mais dama tiit daal.
Kañ nga ko jël? Attends, kon moom ba mu defee vol direct dafa am yu mu fa bàyyiwaale noonu.
Waaw.
Kon daf la tayle mën ni yu bi noonu demi won la ay xottam.
Non, man.
Kañ nga jël pilule bi? Ci lendemain bi?
Waaw, si lendemain bi.
Waaw, c'est pas pour rien ñu tuddee ko pilule du lendemain, ma chérie. Day def effet de. Ça fait vraiment de l'effet.
Ah, man daal dama maay principal fautif bi ndax pour moi elle pas toujours protégée. Man rek.
Ah oui, ma Nay leer nag, xam nga yéen da ngeen di yóbbuwaate ci sëriñ. Façon de parler la, cela veut dire da ngeen di duulalaate. Mun naa laa ne fii ëmboo, pilule bi ça fait de l'effet, nga jàpp ne wax dëgg Yàlla ëmboo, bis ñëw nga ëmb, nga taaj ma ci table yaa ngoone bi devant tout le monde, nga ne ma yaa ma ne woon ëmbu ma. Dama bëgg wax ji leer. Waaw, si xam naa leen yee, xam naa leen yéen tiiñalaate ngeen mën di tegaate ci table yaa ngoone bi, bëgguma lool. Day def effet, cela veut pas dire que c'est à 100% lay def effet. Loo gis dañ la naan 99,99 wala ñu ne la 95%, 100% amul.
D'accord, bon, xam naa dans quelques jours laa war a gis samay règles, dinaa toog ma xaar.
Waa kay, toogal nga xaar. Yàlla boo ëmb, dégg nga.
Amiin, amiin.
Te wuy ma, moytul yooyu noonu parce que boo koy reeree léegi nga fande, te pilule yooyu ngay jël noonu bu yàggee mun naa naka boucher sa trompe yi. Waaw.
Jabaram dafa amoon benn xew.
Ok.
Bu mu waroon dem, après mu wax ko sama papa.
Ok.
Sama papa ne ko damay jox sama doom oto bi moom mu yóbbu la. Léegi jour bu ma ko yóbboo, bi ma ñibbisee, ma gis moom dafa ma envoyé Wave 25 000. Je me suis dit attends, Wave 25 000 pour lan? Après ma woo ko, mu ne waaye dama kontaan si li nga ma yóbboo, affaire yooyu noonu, tu conduis bien, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Ma ne ok, grave, dafa def lu baax. Lendemain mu woo ma, naka mu yaay si jàmm, noppaliku nga, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Pour man dafa ko def juste parce que dafa baax.
Waaw.
Après de temps en temps mooy woo di may woo di may woo, man affaire bi jaaxal ma. Benn jour mooy woo ma ne waaye yow si dafa am koy nekkal, da nga am xarit. Tout di kii su ma amee xarit la ma si yoonam.
Waa.
Ñu si insisté, ma ne ko yow xanaa da nga ma bëgg a laaj ko xam ndax moom ku may génnal. Mu ne ma voilà lan di dégg nga, loolu laa la bëgg a laaj.
Ok.
Mu ne ko déjà man yooyu nekkuma si, man taluma yooyu sax, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Léegi mu wax waaye man di ma yóbbu ba léegi dama laa bëgg, affaire yooyu, parce que tout le temps boo seetloo maa ngi lay xool si oto bi ngay dawal, affaire yooyu noonu, affaire bi jaaxal ma. Xamul lu may def. Mu toogaat 2 jours, 3 jours, mu woo sama papa wax ko dafa am xew bi mu biñ doon dem, biñ demoon noonu, dañ koy defaat fii si kër gi. Dama wax nga wax sa doom bi. Mu ñëw yóbbu ma ville, ma jënd ay ceeb, affaire yooyu, diwlin. Ma dem, ndekete li muy wax noonu c'est pas vrai. Mu yóbbu ma si benn kër, je pense seen kër, kër papaam la, mais kenn du ko foofu. Genre mu nekk di may proposer affaire yoo xamante ni ba man nag moom dañoo mujj passé foo xamante ni mooy loolu. Mu def mu ñu mujj sekk dara. Le pire des choses mooy femme boobu noonu, man maam xam naa ko nii, mais xamuma ko woon bu baax a baax a baax. Ndekete moom doomam bu jigéen, man ak moom ñoo doon génn. Loolu moo gën a jàpp en fait.
Pardon?
Billaahi.
Wax sa dëgg, noonu yee la yondi. Li complot la, li coup d'état la.
Non, non, la nada. Sur la vie de ma mère.
Hay. Waa léegi.
Affaire bi depuis door, affaire bi daf ma jàpp.
Ah, déet, déet, déet. Ñamante nga ak femme bi, doom ja nag, du ma ne dangaa ñamante ak moom tamit.
Non, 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 non.
Waaye génn ngeen, flirté ngeen peut-être.
Oui, mais affaire bi dama jàpp, ni may waxee ak yow nii sax damay lox tellement dama tiit. Affaire bi def na presque ay 4 mois. Mais de temps en temps su ma jaaree seen kër wala ma jaar seen côté kër, sama xel du dem di jóge si loolu. Tout le temps damay xalaat ne kii lii laa def ak moom.
Vous avez rien compris. Xaaral ma sama xarit ma récapituler cas bi. Moom mii nee na benn xaritu papaam, xaritu papaam bu góor dafa am jabar. Léegi xaritu papa bi nag dafa ñëw ne ko jabaram dafa am xew, war a am fu mu war a dem, mais moom munu koo yóbbu. Léegi nag dafa soxla ku ko yóbbu. Papaam moom mii nag proposé xaritam bi ne kii mën na ko yóbbu ci xew mi. Mu ne ko waaw et tout ça. Moom ba mu yeewoo mu voilà, ba jour bi jotee mu dem jëli ji ndaw sax, jabaru xaritu papaam bi, dem yóbbu ko ci xew mi. Ba mu dellusee nag, femme bi daf ko yóndee xaalis, yóndee ko 25 000. Kii jékki-jékki rek gis xaalis bi ne waaw, 25 000 yi pour lan la et tout ça, parce que voilà, comprendre woon. Mu woote numéro bi ko ko yónnee, mu ne ko man la. Femme bi ne ko voilà, c'était pour te remercier, yóbbu bi nga ma yóbbu. Mu ne ko ah, c'est gentil. Ba foofu moom mënul woon douter que ne femme bi, elle avait des idées derrière la tête, franchement parlant. Foog mu mel ni man pour xalaat loolu yaa ma gën a naw, man esprit tordu laa yor. Mu ngi noonu, maa ko fa am. Ci noonu nag nee na femme bi de temps en temps muy dégganteeg moom, di ko envoyer message, di ko poser question, am nga xarit, am nga lii, am nga laa, voilà, di insister ci am nga xarit bi daal. Mais xarit boobu muy wax, femme bi daf ko bëggoon laaj ba xam moom mii am na ku muy génn, cela veut dire ba xam am na copine. Kii tamit, yow loo ko tontu foofu, Mbello? Ana Mbello?
Non, dama ko wax ne genre man nekkuma si yooyu.
Ok, mu ne ko nekkul ci yooyu et tout ça. Femme bi comprendre que ne comme nekkoo ci yooyu, kon amul kenn kuy taxawaalu ci zone de confort bi. Mu ngi noonu. Ci la ko femme bi nag commencé di def ay avance, voilà, ñoom ñaar ñuy waxtaan di waxtaan ba benn jour femme bi ne ko na ñëw. Dama koy résumer parce que moom da ko doon détaillé, mais man duma ko détaillé, dama koy résumer, amuñu temps. Femme bi nag benn jour ne ko voilà, dafa am ay courses yu mu war a def et tout ça, na ñëw. Kii nag ñëw pour gunge ko pour def ay courses, mais sauf que femme bi woowee ko pour loolu, leneen la ko woowee. Yéen a ma gën a noo wax ju egg dafa ko moom te nekkuñu privé, public lañ nekk, te procureur bugguma mu ñus ma oo ñuf. Yéen a ngi comme fii laay daggee kaa bi, néeg bi duma fa insister. Léegi nag ba mu ko voilà fekkante ca kër ga et tout ça, jëkkër ja nekk fa, ci biir këru femme bi la woon. Mbello, ana Mbello?
Ouais, kër papaam la, mais kër boobu noonu kenn dëkk fa quoi.
Ok, femme bi ci kër papaam la iri woon Mbello mi, ñoom ñaar fa lañu gisante, waxtaan waxtaanu biir néeg. Yéen a ngi comme procureur mu ngi fi. Ba ñu waxtaanee waxtaanu biir néeg nag, Suma ay mbelloo mii daal di ñibbi. Ba mbelloo ñibbee nag, ah, après nag lu fa xewaat après mbelloo fa laa yem ci kaa bi de. Mbelloo nag say mbir dafa lan.
Après bi ma ñibbee de temps, man affaire bi métti woon na ma, jaaxaloon na ma.
Waaw.
Mais dama toog 2 ou 3 jours après bu ñuy wax ba mu ne ma yow war nga fii nii war nga fi xam diw de. Parce que kooku moom moo nekk seen kër, ma ne ko non.
Ah waaye mbelloo am na fu ma fàttee fen. Xaaral, am na fu ma fàttee fen. Ma ne ko fen ya eggul mutel tuuti. Mbelloo mii nag nee na moom li ko jaaxal, parce que dafa am fu ma zirik fu am importance. Nee na moom li ko jaaxal, femme boobu, femme bi mu waxtaanal waxtaanu biir néeg nii, moom doomu femme bi la doon génnal. Te li critique ci cas bi mooy, nee na yaa torox maa tey. Li critique ci cas bi, li ki critique mooy ñoom ñaar tëdduñu, mais flirté nañ. Flirté nañ de mook doomu antitaay male. Ok Mbello, la parole est à toi. Mbello foog ñu xaar 10 ans pour mu tijji micro am. Nee na moom day sëy ak borom këram. Am na ñuy bind 6 ans la waxoon, 7 ans, on s'en fiche, un an c'est rien par rapport ak cas bi nu mu dansé. Moom nee na 6 7 ans la naka, non non non, pardon, moom dafa sëy ak jëkkëram. Quelque temps après mook jëkkër ji ñu tas, amuñu doom nag. Ba ñu tasee mook jëkkër ji, jëkkër ji entre temps ci tas bi noonu mu takkaat beneen xale bu jigéen, mu nekk ak moom. Ba mu nekkee xale bu jigéen bi nag, moo Kolle mi, jëkkër ji, ex jëkkëram pardon, ak Kolle mi toog nañ 6 7 ans gisantewuñu, ñu séparoo daal. Ci après la ko jëkkër ji doxaanaat, ñu génnaat ñoom ñaar, ba jëkkër ji récupéré waat ko ba takkaat ko. Cela veut dire moom mi doonoon aawo dafa ñëw doon ñaareel, parce que fekk na fa aawo. Léegi moom ba ko jëkkër ji di takk nii nag, def na 3 mois de mariage actuellement nii, jëkkër ji monogamie la ko signel. Fi mu ne nii Collé monogamie la jëkkër ji signé, te moom am na aawo, jëkkër ji am na jabar, mais mook jabar ji amuñu papier de mariage.
Ah, amuñu papier de mariage. Damaa demoon.
Allahu akbar. Da ngay xool lii rek.
Instant yi loolu boobu kii.
Kële ñaata doom la am?
Ñaar la am, ñaar.
Te yow amagoo doom?
Non, non, amaguñ doom.
Dangay xool lii rek. Xoolal góor ñi, ki ko jural ñaari doom, muñal ko ba dara dul dara. Xoolal, non seulement légalisé wu ko devant la loi, rien du tout. Moom bu ñu nee madame, moom bu ñu demee ci papier yi ne madame, moom day toog. Ça va et toi?
Yaa si jama si gaaw a coupé.
Léegi Léegi ma coupé waat la pour caaxaan nii rek.
Dangaa gaaw si coupé waat.
Coupé naa la.
Waaw, kii ma may ma loolu.
May naa la loolu, jëlal.
Dama bëggoon nga conseiller ma ci benn affaire parce que dama doon sëy ak sama jëkkër. Léegi ñu def un an de mariage, après ba divorcé. Dama divorcé ak léegi ça fait 6 ans. Laa divorcé ak moom. Léegi après ñu delluwaat nii, actuellement dañoo delluwaat. Léegi ba ñu delluwaat, tombé amoon na jabar, dama dem après mu takk. Bu mu takkee boo kooku am na ñaari doom.
Ok.
Mais maa moom amuñu woon doom. Léegi man ba ma ñëwee damaa dem pour ñu def, man ba ma fay jóge boobu amul dara, mais ba ma dellu si waatee, après situation bi changé na. Ma dem ñu signé, après ma dem mairie boobu signé ma monogamie. Te amat ba ma ñëwee ñaareel laa nekkaat. Léegi ki mu takkoon ba ma demee man kooku amuñu papier de mariage. Léegi man ba ma ñëwee ma ne ko bu signé, ñu dem mairie bu signé ma monogamie.
Waaw.
Par la suite nag après këram ma ne ko pour mu man mënuma dellu si kër gi ma doon sëy, après mu eggale këram yóbbu ma fa ba. Léegi instant yi.
Attends, attends, ma récapituler parce que man si sama bopp xawma comprendre trop. Yow nga ne da ngay sëy ak sa jëkkër pendant combien de temps?
Dañoo def un an divorcé.
Un an divorcé, ngeen am doom ou pas?
Amuñu doom.
Ok, un an nga def ak sa jëkkër ngeen divorcé. Pendant ce entre temps mu takkaat keneen. Kooku mu takkaat nag actuellement dafa, bon, kooku divorcé gu ñu woon, mu takkaat la yow. Ngeen demande renouer les liens ba mu takkaat la.
Tombé Nañ 7 ans avant di delluwaat.
7 ans ngeen toog avant ngeen di génnaat bay ba mu lay takkaat. Loolu yëpp mu ngi woon ak jabaram jooju mu la remplacer noonu. Léegi yow ba nga ñëwee dangaa fekk si kon ñaareel nga, aawa nga woon, léegi ñaareel nga mujj doon. Merci poivre sel. Ok, léegi ba nga doonee ñaareel, combien de temps la def ak jabaram ji avant mu koy fase ngay doon aawo?
Faseegu, waaw, faseegu ko ba tey, ñu ngi sëy.
Mook antitaay ñu ngi sëy ba léegi?
Waaw, ñu ngi sëy ba tey.
Léegi mu ne moom yow fi mu ne nii takk na la, ça fait combien de temps nii ngeen ba ngeen kiiwaatee?
Ba ñu bari ak léegi 3 mois rek la def. 3 mois la def.
Léegi mu ne moom daf lay signer monogamie.
Boobu la ma signer sax. Dañoo dem, dafa ne ko il faut ñu dem mariage mairie, bañ demee boobu signé monogamie. Parce que moom aawo bi amuñu woon papier de mariage. Léegi ma si papier man mais maa nekk jabaram.
Lii mën na ne.
Mën na nekk de, man instant yi loolu moo tax ma woo la. Est-ce que comprendre nga?
Xaaral ma récapituler waat ko ba mu leer. Ñu xam ba xam ñun ñëpp comp nañ waaw wala déedéet, ma chérie, parce que man je suis choc barre, je sais même pas ba xam lii c'est possible wala man foog ma ut avocat. Xam nga am naa oustaz, merci Toto mon petit cœur. Am naa oustaz, avocat moo ma dese. Il faut ma am avocat attitré, avocat wala avocate attitré, il faut ma am ko fi parce que yii ma chérie jaay ma guerre bi ma duul pareegu ma duuli. Il faut ma am avocat. Lii du dëgg, lii complot la. Kole wax sa dëgg noonu yee la yoon, lii du dëgg. Kole mii nee na moom day sëy ak borom këram. Am na ñuy bind 6 ans la waxoon, 7 ans, on s'en fiche, un an c'est rien par rapport ak cas bi nu mu dansé. Moom nee na 6 7 ans la naka, non, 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 pardon, moom dafa sëy ak jëkkëram. Quelque temps après mook jëkkër ji ñu tas, amuñu doom nag. Ba ñu tasee mook jëkkër ji, jëkkër ji entre temps ci tas bi noonu mu takkaat beneen xale bu jigéen, mu nekk ak moom. Ba mu nekkee xale bu jigéen bi nag, moo Kole mi, jëkkër ji, ex jëkkëram pardon, ak Kole mi toog nañ 6 7 ans gisantewuñu, ñu séparoo daal. Ci après la ko jëkkër ji doxaanaat, ñu génnaat ñoom ñaar, ba jëkkër ji récupéré waat ko ba takkaat ko. Cela veut dire moom mi doonoon aawo dafa ñëw doon ñaareel parce que fekk na fa aawo. Léegi moom ba ko jëkkër ji di takk nii nag, def na 3 mois de mariage actuellement nii, jëkkër ji monogamie la ko signel. Fi mu ne nii Collé, monogamie la jëkkër ji signé, te moom am na aawo, jëkkër ji am na jabar, mais mook jabar ji amuñu papier de mariage.
Ah, amuñu papier de mariage. Xam ne maa demoon.
Allahu akbar. Da ngay xool lii rek.
Instant yi loolu boobu kii.
Kële ñaata doom la am?
Ñaar la am, ñaar.
Te yow amagoo doom?
Non, non, amaguñ doom.
Da ngay xool lii rek. Xoolal góor ñi, ki ko jural ñaari doom, muñal ko ba dara dul dara. Xoolal, non seulement légalisé wu ko devant la loi, rien du tout. Moom bu ñu nee madame, moom bu ñu demee ci papier yi ne madame, moom day toog.
Man maa ko yóbbu, maa ne ko il faut ñu dem
Toto, mon petit cœur, merci mon bébé. Lii mën na ne kon cela veut dire que le takk suuf ci devant la loi.
Ci papier Légal.
que le takkuñu ko.
Voilà, ci papier man maa légal, mais ci bu fekkee si jàkka ba la, boobu mooy aawo. Comme ça boobu boo fa nekk aawo jaareel.
Yow kay yaay titulaire actuellement kay, bu ñu nee titulaire yaay taxaw kii rasulilaay.
Léegi affaire bi noonu la demee. Léegi par la suite dama ne ko du ma sëyi ci kër, du ma dellu si kër famille bi. Léegi moom këram bi parewul woon. Léegi ma ne ko, léegi si laa ko dee il faut kon nga gaawatu ko, même bu fekkee da fay defar benn déeg sax, eggale ko, après man ma dem. Léegi après bu eggale ko, man ma dem foofu ci kër gi. Léegi instant yi ñëpp nag dañ naan ba mu naqaree damaa demoon, léegi mu neex man ma ñëwaat.
Toto.
Te ki nga xamante ni moom moo fa sonn, ki nga xam ne moom moo fa sonn, yóbbuwuñu ko si kër gu bu bees bi. Man mi nga xam ne maa demoon.
Allahu akbar. Da ngay xool lii rek.
Léegi man Instant yi loolu boobu kii.
Kële ñaata doom la am?
Ñaar la am, ñaar.
Te yow amagoo doom?
Non, non, amaguñ doom.
Da ngay xool lii rek. Xoolal góor ñi, ki ko jural ñaari doom, muñal ko ba dara dul dara. Xoolal, non seulement légalisé wu ko devant la loi, rien du tout. Moom bu ñu nee madame, moom bu ñu demee ci papier yi ne madame, moom day toog.
Ci lislaam moom jabar la, waaye fu mu ne nii bu ñu nee bu kii dëdd woon te xoolal booy xef muy jël këyitu kër gi di ci def kii. Xarit, foo dugal doom jàmbur ji? Jox ma sa secret, lii du neen.
Billahi dugaluma ko.
Ay doomaraam.
Très très franchement dugaluma ko fenn, billahi. Léegi instant yi coow bi moo bëri si man parce que yow yi ngi daal dama dem.
Amour mën na lu ne. Waa ji da koo bëgg. 7 ans la toog gisa kii woon, dara xewul. Ñëw na récupérer ko, te ba mu ko récupérer, xarit, jox ma sa sëriñ kan la. Wuy ma, boo wàccee message ma numéro Mara bi, dama koo soxla, message ma ko rek ma ci commerce. Parce que Mara bi foog ma commerce si ah di joxe numéro am di encaisser, parce que pourquoi dafa mën.
Très franchement yóbbu ma ko fenn, billahi je t'assure, yóbbu ma ko fenn. Léegi fi mu toll nii ba coow bi moo bëri si man. Léegi aawo bi bu ñuy ñaan baat, man tee naa ko moom franchement bu ko may baat, ndaxte moom tamit ci dëkkam la nekk.
Kon aawo bi yëg na ne yow dañ la légaliser yow.
Aawo bi yëg na ko, yëg na ne aussi man lañ yóbbu si kër ga. Léegi moom daa ne ko moom loolu du ko nangu.
Kon moom ci këru luwaas lañ ko bàyyi ak ñaari doomam.
Kër famille bi.
Kii nee na juridiquement ce mariage peut être annulé si la première femme porte plainte. Ah, loolu kaa la de.
Fi mu toll nii dama jaaxle parce que coow bi moo bëri si man actuellement nii.
Yii, ku lay coow noonu, sa belle famille?
Waaw, parce que yaayam mu ngi naan tayu ko et tout, tamit yaayam sama bàjjen la, moom lañ ko tuddee. Yaayam ak sama yaay ñoo bokk benn papa.
Ah,
comme ça man maay bokk, man maay bokk. aaw bi Moo nekkul bokk.
Waa si. Waaye ah, ma chérie, sa jëkkër mbaa ëllëg du la defaat la même chose que kii ah doy na waar de.
Man billahi damaa jaaxle, damaa jaaxle parce que xaw ma lu ma war a def tamit famille boobu.